RFM.
1h di benn waxtu jot ca xol-xol ak Lugré Col yi nekk ca diwaanu Linguère, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbiru Mokhtar Dem di waa ji faatu ca gendarmerie bu Ranch bu Dolli. Kuréel yi taxawu askan wa ca Linguère métitu li gendarmerie wax ne dafa xaru. Ñoom ñu gis ne loolu day wone ne càggante am na, ndax garde à vue mooy garde à vue, maanaam nit ki dañ koy may bët di koy xool saa su ne. Badara Gadiaga ma nga ñu tey ba léegi ci division spéciale cybercriminalité, ñu koy toppee moom chroniqueur bi jokkalante kaddu bu tàng digganteem ak député Amadou Ba bu Pastef. Yoon nag di koy jiiñ yëkkati kaddu yu tegginewu la ci mbir moomu. Article 19 di naqaru li ñuy jàpp ak wóolu ay nit ci Sénégal ndax wax seen xalaat. Kuréel googu di saytu ak ak yelleefu doomu aadama di woote dal ak mat ngir moytu coow yu ni mel. Waa ànd gësëm gësëmati amal nañu toogaanu ñaxtu ci bérébu fajukaay ci réew mi yëpp. Loolu nag ngir sàkku ci nguur gi mu daal di jëfee déggoo ya ñu xaatimoon. Ndaje bi woon démb diggante président Donald Trump ay ak président Afrique day wane ni ndimbal bu Amérique ci réew Afrique yi jeex na. Léegi nag rokki mi rokkaani lay doon ci wàllum koom. Loolu nag di gis-gis ay nit ñu seen xel màcc ci wàllum koom-koom. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay laata ñu jeexale gis-gis di waxtaane nag wàllum wax sa xalaat fu mu war a yem ak li ci yoon wax, li sabab li di mbirum Badara Gadiaga.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum fàttuk Mokhtar Dem. Mokhtar Dem nag daal di faatu démb ca brigade gendarmerie bu Ranch de Dolly. Autopsie bi nag daal di nañ koy tàmbali tey jii ci hôpital Magatte Lô bu Linguère ngir xam nu ko faat. Waa gendarmerie nag dafa xaru. Loolu nag ay mbokkam weddi ko. Ay nit tamit di kuréel yi yëngu foofu ca diwaanu Linguère ne bu fekkee loolu moo am, loolu nag jar naa xoolaat, ndaxte kën garde à vue waruñu koy seetaan ba muy ñàkk bakkanam. Leeral rek ndaw li ñu toggal ca Linguère, Baye Assane Diaw.
Ginnaaw bi Mactar Dem faatoo ci biir brigade gendarmerie Ranch Djibo Leyti Ka bu Dolli ba néewam ñu yóbbu woon ko ca morgue hôpital Magatte Lô bu Linguère, tey ji dañoo xëy ci wàllu autopsie ngir xam dëgg-dëgg lan moo faat Mokhtar Ba, ginnaaw bi ñu njortee ne dafa faat boppam. Wante xaru googu ñuy wax di fàttali ni ay jegeñaaleem bëgguñu ko dégg benn yoon, ba moo waral ñu bëgg ay leeral ci mile mbir. Wante lu ci mënti am, ay mbokkam ma ngi déglu lu autopsie bi di wane. Ci wàllu l'enquête bi door nañ ko bi jëye ji amee, ndax kii di Ali Dem di magam nee na gendarmerie jot na ko déglu ba noppi. Ci wàllu jàppale gi ak taxawu gi, bi ñu jokkook kii di Amadou Dikal Ba te jiite kuréel gii di Éleveurs sans voix, nee na ànd nag yeneeni kuréel yu bëgg lépp leer, lu ci mel ni Potital Jolof, aar suñu moomeel, les éleveurs tampi, ba tax na ñi ngi waxtaan ngir bëgg yëfi leer. Moom ci boppam Amadou Dikal Ba nekk njiitu kuréel gi di les éleveurs sans voix nee na xaru gi ñuy wax, donte ne noonu la demee, kenn mënu cee génne càggante gendarmerie bu Ranch Djibo Leyti Ka bu Dolli, ndax moom dafa jàpp ne nit boo ko jàppee war nga fexe ba dara luy lore taq ci moom, lu ci demee ni kaala gi ñu naan moom la jëfandikoo ngir xaru. Xanaa di fàttali rek ni Mokhtar Dem mi génn àdduna dañu ko doon tuumaal jël jur gu mu moomul, ba tax ñu tegoon ko loxo. Xibaar yi lañ ci jot a taataan ci mbiru faatu Mokhtar Ba, di xaarandi li nga xamante ni moom la autopsie bi di génne. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw foofa ca Linguère. 4 minutes moo tegu ci 1h ca Labgaax ak Daara Jolof.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum Badara Gadiaga, nekk chroniqueur bokk ci émission jàkkaarloo bi am ci TFM ajuma bu ne. Moom nag mu nga ba léegi ñu téye garde à vue ca division spéciale cybersécurité. Ñu koy toppee nag yëkkati kaddu yu tegginewul. Ñu jàpp ko nag moom Badara Gadiaga gannaaw nag xulo bu tàng bu doxoon digganteem ak député Amadou Ba bu Pastef. Loolu nag kon ajuma bi ñu weesu la nekk la amoon ci émission jàkkaarloo. Mbir moom ak yeneen i mbir nag, ONG article 19 di kuréel gi saytu àq ak yelleef doomu aadama di nag ñaawlu ni ñuy nag dugaleel yoon ci wax sa xalaat ci penc mi. Ñoom ñu gis ne nag kilifa yi dañu war a gën a ànd ak dal, waaye itam ñiy yëngu ci wàllum presse beeg yeneen gën a ànd ak mat ci liggéey bi. Su ko defee jàmm na ñooy. Dañ ci déglu Abdoulaye Ndiaye bokk ci article 19.
Rafetlu wuñu li nga xam ne noonu la tournure yi nga xam ne noonu la affaire bi amee, ndax pour ñun ku nekk am nga sañ-sañ ni ko constitution waxee di wax li nga xam ne moom nga xalaat, surtout su fekkee nag ci kaawu émission yi nga xam ne gis nañu depuis un bon moment nit ñi ñoo ngi wax seen xalaat, yenn saa yi ñu leen di convoqué. Li ñu ci jàpp mooy lu ci mën a am, war nañu woote ñaari côté yëpp ñu am responsabilité, aussi bien ñi nga xam ne dañuy intervenir ci émission yi, ñu mën a xam fan lañ war a mën a yem, lan lañ mën a wax ak li ñuy wax bu mu heurter opinion bi. Muy benn. Beneen bi mooy li ñuy woote ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréelu état bi, lépp luy liggéey ci état bi, que mbir yi ñu bañ koo judiciariser, que wax nañ benn affaire, que convocation yi dafay am benn impact ak ay conséquences sur liberté bi dans l'espace public, que nit ñi nga xam ne ñu am seen sañ-sañu wax, nga xam ne constitution bi moo leen ko jox, ñu mën koo préserver, mu mën a jëm kanam. Te lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllu judiciariser, di convoquer ay nit ngir après mën leen a tëj ndax dafa am lu ñu waxoon, yooyu ñu mën koo wàññi. Ndax jàpp nañu ne bu dee sanction war naa am ci wax sa sañ-sañ ak fi nga war a mën a yem, jàpp nañu ne du judiciarisation mooy meilleure solution bi. Meilleure solution bi mën naa nekk, su fekkee sanction war na am ci li nga xam ne sañ nga ko wax, mën na nekk ci yeneen forme yoo xam ne du forcément convocation à la police. Waaye nag loolu dafa war a tax ñu leeral moom la, je pense que moom lañ doon def temps yële ci lan mooy kenn ku ne fan nga war a yem, ndax journaliste la, ndax chroniqueur la, lan mooy sa statut, pour ñu mën a définir li nga xam ne mooy régime sanction yi. Waaye liñ ci mën a jàpp ci tënk rek mooy lépp loo xam ne laal na ci wax sa sañ-sañ, ñu convoqué la police, loolu dafa war a wàññeeku, dafa war a dakk ci Sénégal, ndax day fay mel ni dafay tiital nit ñi ñu am sañ-sañu wax li nga xam ne moom la ñu xalaat.
Mu nekkoon Abdoulaye Ndiaye, bokk ci kuréel gii di article 19, di kuréel guy saytu ak yelleefu doomu aadama yi ci àdduna bi. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak kuréel gii di Ànd Gësëm, ñoom nag di amal seen ñaareelu plan d'action, xëy nag ay toogaanu ñaxtu ci bérébu fajukaay yi ci réew mi yëpp. Loolu nag sàkku ci nguur gi mu daal di saafara seen tawat, bokk na ci nag ñu daal di jëfee dégg ñu xaatimoon boobaak léegi ñuy xaar gis ñu ci dara. Dañ ciy déglu Issa Gueye, secrétaire chargé de l'administration bu SUTSAS ak Ànd Gësëm, ay kàddoom ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Deuxième plan d'action bi commencé tey jii, mi ngi nekk nag ab sitting bu nga xam ne 9 heures lay commencé, maanaam 9 waxtu ba 10 waxtu, 2 heures ci ngoon tisbaar. Donc comme ni ñu ko xamee, Sénégal yëpp yëg nañ ko. Et fi ñu toll nii ñu ngi ci mobilisation bi, ñu ngi aussi def sitting. Am na ñu nga xam ne nag dañoo tànn sax ne ñoom du ñu yem sitting rek, mais dañuy dajale njaboot gi yëpp ci benn barab pour wone population bi encore une fois li ñu naqari, ñu xam ko ba nga xam ne dañ ci jël matuwaay yi nga xam ne moom lañ war a jël. Kon daal mën nañoo wax ne daanaka structure sanitaire, maanaam barabu fajukaay yëpp, tey jii fépp xonq na, ñu ngi nekk ci sit-in boobu depuis 9 heures. Malheureusement Sénégal, Ndiaye, da ngay xeex pour am ay accord, mais boo paree aussi xeex pour ñu jëmmal ko. Loolu la ñu gis, ndax nag le 25 avril dañoo signé ak ministère de la santé te mu teewaloon gouvernement bi ay accord. Le 10 mai 2022 aussi ñu signé waat ak gouvernement bi ay accord yu réaliste et réalisable, ni ko président Macky Sall waxee woon, maanaam accord yoo nga xam ne ñoom mën nañ koo def te dinañ ko def. Mais li ñu gis mooy depuis mai 2022 loolu yëpp dañ cey gisagul dara, wala boog la ci ëpp gisaguñu ko. Moo tax nag ñu ne waat dañuy banque suñuy loxo, won nit ñi ne lii moo ñu naqate, di xaar nguur gi régler situation boobu. Mais ñu nekk di xeex loolu ak question nouvelle yi, gisaat ne ARP, muy agent régulation pharmacie, xëy génneel ñu ay supervision yu nga xam ne, ay inspection yu nga xam ne xamuñ fu mu jógee, xamuñ lu mu doon, naan ICP ay bandi lañu, ay sàcc lañu, war ñoo yor garab. Mais ICP bu yorul garab pour faj maladie, kan moo war a yor garab? Loolu nag la ñu ne na arrêté tey une bonne fois pour toutes.
Mu nekkoon Issa Gueye doon wax ci turu SUTSAS ak Ànd Gësëm. Ñoom nag seen ñaxtu boobu ñu woote tey jii, topp nañ ko bu baax a baax ci hôpital régional bu Fatick. Foofa liggéeykat yi nag ne ñu ngi ci xeex bi te nag daañu ci dem ba jeex. Aminata Goudiaby. Aminata Goudiaby jëm nag ci ñi nga xam te ne ñooy waa Ànd Gësëm, nekk tey jii ci ñaxtu ak toogaanu bu ñu amal ci béréb bu fajukaay yëpp foofa ca Fatick. Topp nañ ko bu baax a baax. Aminata Goudiaby.
Ay blouse blanche lañu sol, ñenn ñi sol ay t-shirt syndicat bi di Ànd Gësëm. Paramédicaux yi liggéey ci hôpital régional bu Fatick, toogaanu ñaxtu la ñu am tey jii. Ay brassard rouge la ñu takk nag ngir rek wane li nga xam ne moom moo leen métti, ndaxte nee ñu Agence de la régulation des produits pharmaceutiques dafa nekk di def audit, ni mu koy defee jaarul yoon. Balla Sarr moom mooy secrétaire général SUTSAS section hôpital régional bu Fatick.
Ñu gis benn mission boo xam ne Agence pour la régulation des produits pharmaceutiques mu ngi koy def au niveau des postes de santé.
Li ñu metti ci mission bi du audit bi ñuy def. Li ñu ci metti mooy réquisition yi nga xam ne dañ koy def biir këru ICP yi. Fekk leen seen biir kër, ànd ak ay policiers, dugg seen biir néeg yi, seen armoire yi, seen lal yi, seen lépp di ko gës. Loolu lañ ni na dakk, na dakk. Ñun nag bu dakkul, ah, lii sitting la, waaye plan d'action yi di ñëw dina nekk grève boo xam ne day nekk grève bu tar.
Nee ñu itam am na accord yoo xam ne ñi ngi ko signé boobaak léegi def na ay at ci diggante syndicat yi ak état bi, waaye ba léegi respecté guñ ci lenn. Loolu itam bokk na ci li waral tey ji toogaanu ñaxtu bi.
Le non respect des accords yi nga xam ni moo concerné les indemnités de logement. Ni ngeen ko gisee, mënuñu nekk ci benn corps, am ay même diplôme wala ñu bokk ci même hiérarchie, ñu jox ñii ay indemnité bañ a jox ñeneen ñi. Parce que yàgg nañoo daw ci ginnaaw accords yi, yàgg na, ça fait plus de 3 ans ñu ngi ciy daw.
Hôpital régional bu Fatick nag, tey ji ci suba service minimum moom moo fa am. Sit-in bi nag nee ñu daañu ko wéyal ba 2 waxtu ci ngoon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, gannaaw paj mi ñu wax ci napp gi ak ñi nga xamante ne ñooy nappkat yi nekk ci Kayar, ñoom nag ñuy màggal campagne bi jëm ci napp gi, profité di wax ci jafe-jafe yi ñuy dund, mu jëm nag ci wàllum jën yu ndaw yi ñuy napp, nag noonu tam ñuy nappee mbaalu fil. Loolu nag bëgg nañ mu dakk, maanaam ñi bëgg di napp caas, loolu yëpp nag bëgg nañu nguur gi dimbaleen ci ba mu dakk. Leeraleeg Cheikh Anta Diop.
Kayaar daanaka 9 weer lañu amal ab campagne lu jëm ci wàllu napp gi. Tey jii mbégte lañu am, moo taxoon nappkat yi, ñiy coppar ñi jën yi, mareyeur yi daje woon fii ci tefes gi doon ko feete. Alioune Ndoye Gaz, maire de Kayar.
Tey jii li dajale fii ci plage Kayar mooy après une longue saison de pêche de 9 mois, tey waa Kayar ñoo dajaloo, woo seen i mbokk, woo toute la côte du Sénégal, ñu daje fii doon def kontaan ci li nga xam aussi mooy campagne bi ñu def, mais di ñaanaat Yàlla lépp loo xam ne nii yéene nañ ko, mébét nañ ko ci lu baax ci géej gi, Yàlla na Yàlla sottal ko.
Te it nee nañ géej gi buñ sàgganul jën dina fi deey, ndaxte nappkat yu bari jën yu sew yi wala ay yuus dañ koy napp, te loolu baaxul ci napp gi. Njaga ñaa moo yor seen kàddu.
Jafe-jafe yi ñu am dafa bari ay impact yu nekk ci géej gi. Nappin wi gën suñ ci àndee benn jafe da ci daan li nga xamante ni baaxul ci géej gi, ñun xam nañ ko, ñoo ku koy defit xam nga ko. Bu dee filatunde bi ñiy napp jën yi sew yi nan ko bàyyi. Bu dee mayaan de ruban bi, li nga xamante ni mooy filaturement bi, ñu fexe waxtaan ba ñu andiwaat yeneen filet te bàyyi yeneen façon nappin yooyu baaxul.
Loolu daal mooy sunu yitte tey, mooy sunu yitte ëllëg. Looloo waral ñu taxawal genn kuréel gu ñuy wax coopérative di ko daggee Kayar ba Kafountine. Ñu ngi woo bépp mool.
Di ko daggee Guet Ndar jàpp Fass Boye, Mboro, Yoof ba Tëngéej, fu nekk nappkat jóge woon na fa ñëw fii ci Kayaar. Jëwriñ ji yor wàllu napp gi, kii di Ismaïla Diagne, di directeur de la pêche, moo ko fi teewaloon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des ci napp gi ak nappkat ya nekk ca Saboya, nekk ca département Nioro ca diwaanu Kaolack. Ñoom nag jébbal nañ leen ay gaalu yoo xam te ne gaalu vert la, naka tam ay gilet de sauvetage. Loolu nag ngir gën a yokk seen kaaraange ci géej gi. Ñu doon nag inauguré benn boutique poisson, boutique bu ñu jagleel wàllum jën foofule ca Saboya. Dañ ciy déglu directeur de cabinet bu ministre de la pêche Mamadou Goudiaby ci micro Fatou Mbow.
Tànn localité Saboya pour mu am bénéficier équipement bu ñu indi. Jumtukaay bu ñu indi mooy d'abord gaal bi en fibre de verre, ensuite boutique bi bu jaay jën. Saboya dafa nekk ci benn CLPA. Nous disons qu'aujourd'hui, avec ce plan d'eau bu nekk suñu gannaaw boobu, dafa wone que fii jën am na, yokos am na, mais sipa am na. Mais peut-être ñu ngi constater que peut-être pour mu am jëriñ pour askan yi, il faudrait ñu jàppale leen, il faut que gouvernement bi jàppale leen ci jumtukaay. Ministère bi lu ñu munee am comme jumtukaay pour jàppale leen, pour gunge leen, pour ñoom ñu contribuer, ñu fonk ci seen liggéey pour am yokkute d'abord ci niveau économie locale, mais quand même pour contribuer ci souveraineté alimentaire ci Sénégal. Ki boutique bi ñu fu ñu jaayee jën bi boobu, ñu ngi ko équipé tey ak benn mini centrale solaire. Boobu dafa wute ak énergie bi bu ñu amoon au départ. Loolu lépp pour yombat, pour dimbal askan yi, acteurs yi, pour ñu continuer di utiliser mini centrale bi pour Fonctionnement denc bi jën yi pour mu am qualité bu baax, mais tam pour essayer duñ contribuer éclairage public.
Mu nekkoon Mamadou Goudiaby, directeur de cabinet ministre de la pêche. Gannaaw napp gi, ñu wax ci mbay mi ak béykat yi nekk ca diwaanu Tamba, ci dëkk yu mel ni Payar, Kouthiaba, nekk ca Koumpentoum. Ñoom nag li ñuy naqaru mooy jiwu gerte yi neen jox ren ji. Neneen jiw yooyu nag, boo xoolee gerte gi, suuf si tamit bëri na ci, tax sax ñuy wax kilifa yi ñu xoolaat lu ni mel, ndaxte suuf su bëri moo am ci gerte yi jiw yi neen jox. Dañ ciy déglu Modou Guèye, bokk ci Aar Sunu Momeel foofu la ci diwaanu Tamba, ci micro Pape Seyni Diallo.
Li nga xam ne moo ci suñ naqar ak suñ jafe-jafe liñ ci jànkuwante mooy jiwu wi semence bu baax dana am. Man mii wax ak yow de gisuma ko, ndax gerte ga nga xam ne moom laa jëndee ko ca baa nga xam ne duhul gi ma gouvernement bi jox, man maa ko jëndal sama bopp foofu te war koo ji, ndax tey jii may wax ak yow machine baa ngi nii di labourer ci sama tool bi, maa ngi nii di labourer, maa ngi ci tool yi. Léegi jiwu woowa, jiw yi amuñ semence bu baax, suuf kese la ñuy jox, ndax man jënd naa 28 saako yoo xamante ne nii 300 kilos yi suuf génn na ci, parce que jiwu wi joxe bi matut, jiwu wi baaxut. Loolu moom man maa ci teg sama bët, ndax fii may wax ak yow tey bu ndawal buur ñëwoon ci sama kër, bu ñëwee fekk gerte gi ñuy xoole mu ji suuf si, li ma gis man baaxut. Te it fii may wax ak yow am na ci commune yoo xam ne ba léegi seen gerte yi ba léegi mat. Boo ñëwee commune Kouthiaba ba léegi semence yi am na ci yoo xam ne ba léegi mi ngi manqué. Lan la ñu jur ay jafe-jafe, ndax jiwu moom amuñu ko, ndax képp koo ci xam ne amul la benn moyen boo xam ne mën ngaa débrouiller pour nga am jiw moom, jiwu amul. Ku la wax ne la jiwu am na, waxu dëgg. Te réew bi tey buñ ko fekkee jàmm, benn moo fi ëpp gerte, ndax nit ñi benn rek la ñuy ji. Commune Kouthiaba, commune Payar, foofu yëpp jiwu yi li ci ëpp dara baaxu ci. Lu ñu bëgg mooy suñu mënee dimbali ci jiwu, ñun xarabuñ tey, xarabuñ leen ëllëg, waaye buñ ñu mënee dimbali ci aw jiwu, ñu dimbali ñu ci aw jiwu. Lu rek la ñuy ñaan, ñaanuñ leneen.
Mu nekkoon Modou Gueye doon wax ci turu baykat ya nekk ca diwaanu Tamba, bokk ci Aar Suñu Momeel. 1 heure tegal 16 minute ca Tukulóor ak sant Yàlla nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax lu soxal wàllum environnement di alam gi ak ca Lac Rose, projet ville verte boo xam te ne DGPU moo ko fa taxawal, ànd ceeg Casa Roscom. Mbir mi nag mi ngi taxaw. Ministre bi ñu dénk wàllum environnement demoon na fa, ne nag am na matuwaay yu am solo yoo xam te ne jël nañ ko ci jëm ci wàllum environnement ak certification, fexe ba ñu dëppoo ko saxti yi ci wàll wi ñu tëral. Dañ ciy déglu ministre Daouda Ngom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Def nañ li ñuy wax étude d'impact sur l'environnement. Ko def nañ étape yëpp, comité technique validé na ko. Ñu ñëw dem audience publique bi nga xam ne acteurs yëpp dañuy noog, mooy les catégories socio-professionnelles, les communautés, la DGPU, les autorités administratives, ñu valider rapport d'étude d'impact bi. Biñ ko valider ba pare nag, bi mu ñëwee ci man, dama ne comme que am na même bu dee benn Sénégalais buy wax ne moom d'accordul ci tel ou tel aspect du projet wala d'accordul ci projet bi, man en tant que ministre de l'environnement dama décidé que ne damay dem ci site bi, gisal sama bopp, xoolal sama bopp, poser samay question DGPU, poser samay question Casa Orascom. Képp ku am aussi loo ci yokk, dinaa la jox kàddu gi nga yokk ko ci pour ma gën a mën a xam lan moo wundu projet bi, xool ndax projet bi fi mu toll nii war nañ mën a am certificat de conformité environnementale ou pas, parce que wàll bi may soxal man environnement la. Yeneen autorisation yi, ay urbanisme ak yooyu, dépendrul ci man, mais environnement sama mission mooy ma xool ndax projet yi ñuy jëmmal Sénégal jël na en compte environnement boobu. Te ci loolu lañ nekkoon, moo ñu fi taxoon a ñëw. Ñëwoon nañu aussi pour xoolaale lac bi, parce que lac bi, ministère environnement ak transition écologique dañ fi am benn projet, mooy dañ ko bëgg a def réserve naturelle urbaine pour man ko aar, nga xam ne dinay am ay cantonnement direction des parcs nationaux yoo xam ne dañ fiy nekk pour di aaraale lac bi, ànd ci aussi ak population yi ak toutes les associations communautaires.
Mu nekkoon ministre Daouda Ngom, ministre environnement. Wax ci wàllum culture ak yenn kaddu yu tegginewul, naka noonu tam yenn colin yu doy waax ak i saaga ak yenn ñuy nemmeeku ci série yi ak clip musique yi fii ci Sénégal. Loolu nag CNRA di koy naqarum. Ñoom sax ci bu yàggul génne nañ bataaxal di sàkku ci ñuy def lu mel ñu moytu ko, ndaxte loolu dëppoo ak sunu aada ak sunu cosaan. Tax sax ñi jox kaddu ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllu woowu, wàllum aada ak cosaan, nu ñu gisee lu ni mel ak nas mën a def ba daal di ko fi jëlee. Ñu déglu ci gëstu Anna Rocha.
Yow Alioune Badara, lii mooy da nga nekk ni dafa exposé. Ah, yow yaa ma bett dëgg, yow yaa mën a.
Succès bi seetlu nañ ko, naka noonu coow li. Série sénégalaise yi, saison bu ne ànd ak coowam. Nee nañu léegi gros mot la ñu nemmeeku Saaga ba ci nag ay scènes yoo xam ne dëppoowul ak suñuy baax. Ci gis-gisu présidente Association sénégalaise de critique de cinéma, communiqué bi CNRA xaatim semaine bi day wone ni dëgg-dëgg njàqare am na bige bopp.
CNRA communiqué bi lu ñu mën a comprendre la, dafay wane juste benn volonté pour sàmm benn équilibre ci espace audiovisuel bi. Mais nag man dama jàpp que ni création artistique bokk na ci principe yi gën a am solo, bu fekkee ne sax nag du premier principe bi mu tegu ci liberté. Kenn warul jéem a censurer wala wax kiy créer fi nga war a yem. Il n'empêche ki nga xam ne moom moo nekk di créer, moom moo war a am benn responsabilité bii nii. Suy créer, mu jël en compte contexte bi mu nekk, réew bi mu nekk, mu xool ban genre public la, jéem a adapté contenu bi par rapport ak loolu, mu xool li mu leen di jox ban impact la mën a am ci ñoom.
Léegi nag dérive yi dem na sax ba laal production musicale yi, rawatina ci clip vidéo yi. Loolee la Lamine Ba, journaliste musical, nekk itam borom xam-xam ci wàllu industrie culturelle et créative, seetlu. Mooy mu ngi yokku si ne tendance bi nag du Sénégal dong lañ ko nemmeeku.
Ay clip yu bëri, li ñuy bëgg a wane mooy jigéen yu sexy wala di wax ay wax yoo xam ne mën nga ko déggee neneen, mooy li ñuy wax des paroles à double sens, ou parfois même dañuy direct sax. Foofu lañ toll. Provocation facile la, mais liñ ci wër yëpp mooy générer ay vues ci internet bi, def buzz. Boo siggee tuuti di nga gis ne c'est une tendance en fait mondiale, mais am na ay conséquences yu bari yu ci nekk. Donc le CNRA a raison di interpeller télévision yi, diffuseurs yi. Suñu dëkk dafa am ay valeurs yu ñu xamee. Donc yenn image yi wala yenn kàddu yi mën na choquer benn partie publique bi. Après il faut ñu def attention, il faut ñu bañ a censurer, parce que musique espace de liberté la, de créativité, de revendication la sax.
Débat yi saa su ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir maison de production yi, waaye lu leer ba leer moo di public bu yaa bëgg nañ production audiovisuelle yi nga xam ne ñu ngi ci fësal jigéen yu taaru. Audience yi ci YouTube di exploser, annonceurs yi di buuxante. Léegi nag nu ñu war a fexe ba trouver équilibre bi diggante li public bi bëgg, wàllu koom ak suñuy baax.
Anna Rocha wax ci wàllum koom ak ndaje bi woon démb diggante président Amérique Donald Trump ak ay njiitu réew Afrique. Ay borom xam-xam ci wàllum koom jàngat lu ñu mel ne loolu day wane ne ndimbal Mali Fro amatul, jeex na pour Amérique. Daañu ci ñëw ci ñaareelu pàcc xibaar yi. Daaneel ak coow lu am ca Mbàkke diggante ñi yëngu ci wàllum course fas ak kilifa yi. Nee na nag hippodrome de fan ñuy dawale foofu nag la kilifa yi bëgg a def ISEP, di nag daara bu ñuy tàggati niñ ci wàllum formation professionnelle. Ñu ne loolu du ci dala. Abdou Dia moo wax ci turu ñi yëngu foofu la ci wàllum course hippique. Ñu déglu ko ci micro Papa Bala Guèye.
Suñ course bii nga xam ne depuis longtemps ñoo ngi fi, suñuy maam ñoo ko fi sañcoon. Boobu ba léegi ñu def ko titre foncier, ñëpp xam ne reconnaître nañ fan mooy course Mbacké ak lan mooy course Mbacké, mu course bi nga xamante moo gën a disponible ci Sénégal. Démb préfet woo nañu, xamal nañu ministre des sports ak ministre urbanisme, ñoom taxaw dañoo taxaw wax ne léegi nañ waxanteeg waa kii waa course hippique pour ñu jox leen espace bi, ñu wutal leen feneen. Ñun soxlawuñ feneen, demuñ feneen, fii la ñu am tey, fii la ñu am ëllëg. Bu ñu amee feneen nañ fa yóbbu waa ISEP ñu def ko. 2 hectares lañ soxla woon, 2 hectares fu mu xaj am na fi, mais course fu mu xaj amatu fi. Suñ doom yaa ngi nii, amatuñu espace bu ñu entraîné. Nawetaan yaa ngi nii commencé na, 17 ASC ñu ngi fi war a def compétition boo nga xamante ne ñoom ñëpp seen gox ñu ngi leen xaar. Léegi ñoom ci seen wàllu bopp bu ñu leen jëlee fi fan lañ jëm? Bu doonu doon course sax di football, kon war nañoo taxaw lànk ne lii du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Mosuñoo nangu tey, mosuñoo nangu ëllëg.
Da ngeen a d'accord woon bu njëkk ba?
Mosuñoo d'accord. Mosuñoo d'accord accordé leen dañ leen di jox course bi. Ñun naka jekk dañoo ne course bi suñ ko naree jër la xew kàmm ren lu ko pire moo fi am, dañuy jaar suñ kaw rek jàll. Léegi nag président yow la ñuy alerte, yaa sa premier ministre.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay la.
Réewum Kenya lañ koy tàmbalee. Foofu nag mer ga askan wi mer giifagul ba léegi.
Manifestation ya nga xamante ne la ko tax a jóg moo di xeex loi budgétaire bi te ñu door ko at ngi nii, daanaka ñaawteef gu doy war lañ ci mën a jàpp, ndax ak bilan bu yees ne fukki fukki doomi aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan, téeméeri téeméer ñu teg leen loxo. Ak critique yooyu yëpp nag, président ba di William Ruto ne dañoo bëgg a daaneel nguur ga jamono ji nga xamante ne ñu ngi woote ngir ñu réformer waat police bi.
Awa Mbaye.
Bilan bu mujj bi nga xamante ne Commission nationale droits de l'homme ñoom ñoo ko publier, nee nañu lu toll ci 31 nit ñàkk nañ seen bakkan, 107 am nañ ci ay gaañu gaañu, lu ëpp 500 teg nañ leen loxo foofee ca Nairobi. Rassemblement yi nag di ay dajaloo yoo xamante ne ay manifestants ñoom ñoo ko def, mobiliser wu nag ngir wane seen ku mer ca dundu ga na mu toll foofee ca Kenya. Bokk na ci seeraay bi ak ger gi nga xamante ne kenn mënu ko faa dindi. Te yooyee manifester nag mi ngi gën a am doole ci quartier populaire ya nekk ci capitale bi. Am na ay témoins yu wax sax nag ne am na ay groupe yor ay ngànnaay ànd ak police di def naka sudul noonu, teg fitna manifestant yi ba noppi di yàq njaay ma. Kuréelu mbootaay xeet yi di ONU yëkkati na ay kàddu gannaaw kon bi mu gisee ne fitna yaa ngi gën a yokku, muy ñaawlu nag li nga xamante ne moom mooy ngànnaay yi ñuy jëfandikoo jëmale ko ci manifestant yi, te yooyee ngànnaay mën naa faat nit. Président bu Kenya di William Ruto moom mer na loolu ci yële manifestation, muy jiiñ sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite ne dañoo bëgg a daaneel nguur gi fileeg présidentielle bu 2027. Ñu fàttali ne kon ci atu Yàlla lu toll ci 100 nit ñàkk nañ seen bakkan ci mobilisation yi. Société civile bi ak ONG yi ñu ngi ñaan ñu fexe ba xoolaat réew ma nu muy doxee, rawatina police bi nga xamante ne dañ leen a jiiñ ne dañuy defi fitna jëmale ko ci askan wi.
Awa Mbaye dem ba réewum Tchad wax ci déggoo jàmm gannaaw bomba amoon ca Bandakaaw.
Ab déggoo ci wàllum jubowaat nañ ko xaatim diggante communauté yu Ngabaay ak bu Fulbe ca Logone. Ñu nemeek woon fo ay violence yu métti ba ñu bëri ñekkoon ci seen bakkan ci weeru mai. Rapport boobee nag ñu ngi ko présenté 8 mai premier ministre ba mu di ab protocole nga xam ne li ko tax a jóg moo di ay wa jeex, jàmm delluwaat, nit ñi aussi juboo, dëkkin gi rafet gannaaw affrontement yooyu nga xamante ne ay fukki fukki doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu ak itam ay yàq-yàq yu bëri. Ci République démocratique du Congo, procès bu Constant Mutamba dañ ko pousse ba 23 ci weeru sulet gi ñu nekk nii. Défense bi nag moo ko sakku. Gën kaa tuuti fu 20 avocat di ñaawlu dossier bu motul ak ab procès bi nga xamante ne politique ca lalu. Ministre de la justice ba woon ñu koy toppee luubal koppar bi ñëpp bokk, kopparu réew ma. Constant Mutamba nag li ko ci mën a fekk moo di 20 at yi kaso te du mën a def sax appel. Moom garde des Sceaux delluwaat këram gannaaw audience ba, waaye yëkkiwul benn kaddu. Ñaari ressortissants éthiopien la ñu exécuté, maanaam moom la ñu faat ca Arabie Saoudite. Loolee li nga xamante ki waa ministère de l'intérieur ñoo ko xamle. Dañ leen doon toppee nag trafic cannabis, maanaam yamba. Agence France Presse nee ñu bi at bi dooree ba léegi gën kaa tuuti 101 étranger faat nañ leen foofu ci Arabie Saoudite.
Réewum Algérie, ñi di waa Union européenne ak États-Unis di koy may gët.
Bruxelles dugal Algérie ci liste noire réew yi nga xamante ne nee nañ blanchiment dafa fës. Washington jamono ji imposé ab taxe douanière ngir daan Algérie. Salimata Aw.
Algérie nekk ci ay jafe-jafe ci wàllum koom. Union européenne daf ko daal di dugal ci liste noire bi nga xamante ni mooy dëkk yi nga xamante ni dañoo bokk ci ñi setal xaalis, wante itam di financer ñi def wàllum terrorisme. Mu nekk décision boo xamante ni mu nga suqeekoo ci digle yi waa GAFI di Groupe d'action financière. Lii nag ñu ko teg dina am ay njeexintal yu doy waar, ndax institution financière européenne yi ñoom dañoo war a gën a dëgëral seen ay contrôle ngir lépp loo xamante ni mi ngi nekk ay koppar war a dugg ci Algérie. Mu nekk nag loo xamante ni mën na taxawandi lu jëm ci wàllum jënd beek jaay bi, maanaam ci wàllum koom, ndax entreprise yu Europe yi dinañ gën a mën a téye seen bopp ci Alger. Décision Union européenne bi nag mi ngi ñëw ci contexte boo xamante ni seddul woon ci ñoom, ndax lu ko jiitu benn fan rek États-Unis daf leen teg taxe boo xamante ni 100 boo jël 30 yi ci exportation ci wàllum produit Algérie yi. Loolee nag tax ñu yëg ko bu baax. Algérie nag dafa am jafe-jafe ndax lii di teg système bancaire boo xamante ni dafay mën dimbali leen dañ koo tële, te donte ni ña nga leen di critiquer bu nekk, teguñu benn porox ndoll boo xamante ni dina leen may ñu mën a génn ci guuta koom gi ñu nekk.
Grèce lañ koy jeexee ak gouvernement bi suspendre diirub 3 weer demande ni ñuy saytoo demande d'asile yi nga xamante ne ay migrants yi ñëwee ci réew ma jaar ci bateau, maanaam ci géej gi, te jógee Afrique du Nord. Li waral lu ni mel nag, ñu ne dañoo nemmeeku dañoo bëri lool ñuy jaar ci géej gi di ñëw foofu ca Crète. Mesure boobee nag, donte sax nee nañ méngoo nag droit européen, waaye ONG yu bëri dañ cee am jaaxle, di nag naan ne atteinte la ci wàllum droit d'asile.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Kon ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee, football la Coupe d'Afrique jigéen ñi. Suñu gaynde yi jigéen ñi ñàkk démb ci kanamu Zambie.
Zambie leen door 3 bal si 2, mu nekkoon ñaari bi jongante ci phase de poule googule Coupe d'Afrique bi xew fii ca Maroc. Ba nu yeewoo naka la ñu daal di yeewoo ak defetu démb bi, Soda Thiam.
Mu di défaite bu metti ci gayndek Sénégal yi. Seen gardien bi di Aji Ndiaye xamal ñu ne def nañ lu ñu mën.
Defar la rek, defet moo ñëw. Ñun def nañ li ñu waroon def yëpp si biir terrain bi. Boo xoolee match bi, deuxième mi-temps bi ñoo ko joué, mais nii la ko Yàlla bëggee te c'est pas la fin du monde. Dañuy dem defarwaat rek.
Seen capitaine Korka Fall moom it biral ni coéquipier am yi def nañ seen kéem kattan ci match bi.
Sama jàngat mooy dara manqué wul, parce que joué nañu, gënuñu ñëw technique. Ñoom booy xoolee seen di yëpp dañuy daw, dañuy daw. Deuxième mi-temps dañu xaw a nax suñu booy tuuti, mais après bi ñoom ñoo am difficulté, ñoom ñoo gën a sonn. Parce que après bi ñu ñëw tee bal bi doon football pour wuti. Match bi si ñoom la gën a metti, parce que tey boo xoolee dernière minute yi ñoom ñoo tëdd di ray temps bi, ñoo ngi doon chercher ji, mais ñoom ñoo nangul woon football. Après bi ñoom dañoo toog seen i camp.
Ak défaite gile, Sénégal dugg na ci ab guuta. Li ci des moom moo di jéem a wuti ji qualification bi seen digganteeg Maroc.
Ñu ko dóoree ni si terrain bi fi lañ koy fàtte, après dem defarwaat comme ni ñu daan préparé yeneen match yëpp. Après ñu préparé match Maroc bi, incha Allah ñu ñëw gagné ko, Yàlla may ñu si ndam, incha Allah ñu qualifié.
Waaye nag ñu def ndànk ci équipe bu Maroc bi nga xamante ni dafa am ndam ndiki démb ba relancé wu waat jiitu Sénégal moom ak Zambie.
Jeexagul, dañ koy wuti contre Maroc te incha Allah Yàlla ngi fi te Yàlla ñëpp la fi nekkal. Jeune ñoom moom match amical mu dóor ñu, humiliation sax laay wax, mais suñu match contre Maroc mooy gën a métti sax match bu ñu jógee tey jii, parce que duñu nangu mu defaat ñu comme ni ñu defoon, incha Allah, te foofu la ñuy chercher suñu qualification bu neexee Yàlla suñu borom.
Mu newoon Soda Thiam fii ci Mohamedia, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal Maroc nag samedi lay doon. Zambie RD Congo ci poulu Sénégal bi, RD Congo moo nekk ndàdd, Sénégal moo nekk ci troisième place bi. Maroc ak Zambie ñoom ñoo jiitoo gum. Si footballu tubaab yi, démb Paris Saint-Germain dafa tuccal bu baax Real de Madrid, wan ko ni moom mooy champion d'Afrique, moom mooy champion de Europe bi en titre, ndax 4 bal ci dara la waa Paris Saint-Germain yi tos koroñeel Mbappé gaayam ya. Léegi nag ñoom waa Mbappé yi daal ñu kan toog. Paris moom dem na final, dimanche lay dajante ak waa Chelsea. Ñii di gagné woon Ligue des champions européenne ñoo dee dajante ak final Coupe du monde des clubs ak ñi gagné Ligue Europa Conférence di Chelsea, di équipe bu Nicolas Jackson.
Xam naa si dara, Paris moom temps yi moom bëri nañ doole lool lool sax.
Waaw, fi muy Paris moom Saamu Kani Tyson la.
Macha Allah.
Ku ko sëlmoo rek toxoñu.
Toxoñu par la force kay. Diagne, gannaaw football la ñuy wax léegi wàllu ku dawal fas di course fas ak Grand Prix chef de l'État, dimanche bi lay doon ca Thiès.
Dawarkàlla dana nu kon dawal mbayaar yi, naaru góor yi ak wajan yi ngir nag jeexal saison ren gi. Loolu nag CNG course hippique moo ko amal, mooy course bi gën a mag. Nee nañu ci koppar yi dina toll ci 32 millions yu nu teg ngir kon tasaare ko ci ñuy gañe yooyu le jongante. Lu ëpp 20 fas dinañu bokk ci xew moomule. Waa CNG itam ni dinañ ci def lépp lu ñu war a ngir mu doon xew mu neex te itam xumb lool. Kii di vice président CNG bi wàllu fas yi di maître Souleymane Diagne, jokkoo nañu ak moom tey ci suba.
Mais mu nekk course boo xam ni propriétaire ak entraîneur ak jockey, kenn ku ne sa ëmma mooy nga raw ko. Ba tax na ren jàpp nañ ni contrôle antidopage bi war nañ ko gën a mën a encadrer, ndax conditions yi ñu ko defee daaw mu nekk conditions yu difficile. Moo tax président Lamine cette année créé lu benn vet gate boo xam ni ñoom la ñu dénk ñu war a jël deretu fas yi. Danañ ko war a mën a def ci condition yoo xam ni présence humaine boo xam ni si elle est anormale, maanaam koo xam ni waroo fa teew nga teew fa, du mën a am ren, ndax fi ñu leen di dugal fas waa fay dugg, propriétaire bi wala mandataire am ak ñi nga xam ni ñooy les professionnels.
War a jël deretu fas wi ak huissier bi nga xam ni mooy constater régularité wu procédure bi. Donc ensuite ren am nañu presque lu jege 100 fas ci juróom ñaari catégorie: poulain de 2 ans, poulain de 3 ans, groupe 2, groupe 3 ak groupe 1 yi nga xam ni dawewuñu ci grand prix bi, ak pur sang yi ak grand prix bi ci boppam. Grand prix bi ci boppam regroupé na 22 chevaux yoo xam ni dafa tolloog capacité wu dispositif de départ, maanaam box de départ yi 22 lañu. C'est une course pour l'élite, maanaam ñi nga xam ni ñoo gën a xereñ ci wàllu rawante ren ci fas yi, ñi ci gën a am performance ci catégorie yëpp, ñoom la ñu dajale.
Tubarkalla, kon course baa ngoogu dimanche ci ngoon ca hippodrome Ndiaw Macodou ca Thiès.
Xam naa yaay kan dina fa teew, incha Allah.
Bu nu ca jógee dina jaar Pout. Nga jox nu daam bu mango nag laaj.
Incha Allah, ban nga bëgg a daam?
Man kay da nga koy xaaj. Bii nga def ko mango Birane Diop, bi nga def ko bu ko jeexal.
Bu ko jeexal.
Waaw.
Am na tey américain de.
Boobu de bees la, gisaguma ko. Kañ nga koy indi? Altine.
Incha Allah, des na ci yow, incha Allah.
Dige bor la de.
Waaw.
Te man lu may di ma ko jox.
Dina ñëw, incha Allah, loolu kay na sa xel.
RFM, rajo askan wi.
Maa ngi la doon wax sànq mu jëm nag ci ndaje bi président Donald Trump bu Amérique doon amal démb ay juróomi njiitu réew Afrique, mu bokk ci président bu Sénégal dan Bassirou Diomaye Faye. Ay borom yi xam-xam ci wàllum koom ne loolu nag li muy wane moo di ne léegi yoon wu wees lu Amérique xàll ci lu jëm ci wàllum jëflanteeg réew Afrique yi, ndimbal jeex na, li ci am mooy rokki muy rokkaan yi. Gëstub na fi Satou Sila.
Ndimbal dootul jóge ci Amérique ñëw fii ci Afrique, loolu leer na te démb nag lañ ko gën a firndeel. Lu ñuy def focus mooy jënd ak njaay ak investissement diggante États-Unis ak Afrique. Waaye suñu bëggee loolu am, faw États-Unis gën a investiru ngir mu mën a occuper rang bu am solo ci diggante mag Afrique. Loolee di gëm-gëmu économiste bi di El Hadj Mansour Samb.
Afrique, particulièrement Sénégal, Chine lay gën a liggéeyal ak Union européenne. Li muy def ak Chine, plus de la moitié du ko def ak États-Unis. Li muy def ak Union européenne, plus de la moitié du ko def ak États-Unis. Boo xoolee entre 2016 ak 2022, investissement direct américain yi Sénégal presque 349 milliards de francs CFA la. Loolu dafa tuuti. Loolu benn produit chinois rek moo ko ëpp doole. Te boo xoolee le 12 novembre 2024, américains yi lancé nañ benn initiative bu ñuy woowee Prosper Africa. C'est pour développer les échanges entre l'Afrique et les États-Unis, particulièrement le Sénégal.
Mu gis ne nag États-Unis dafa war a gën a suuxat accord yi nga xamante ne yenn yi am na ba noppi, comme bu ci mel ni AGOA.
Parce que tey am na forum économique entre l'Afrique et la Chine, mooy FOCAC. Am na forum économique entre l'Afrique et le Japon. Am na forum économique entre l'Afrique et l'Union européenne. Tey il faut ñu développer benn forum entre l'Afrique et les États-Unis. Comme ça chaque année ñu daje, ñu waxtaan ci obstacle au développement du commerce, waxtaan ci initiative yi, waxtaan ci opportunité yi, waxtaan ci lépp. Loolu kese mooy solution yi pour mën a développer le commerce et les investissements entre l'Afrique et les États-Unis, comme ni ko Chinois réussir, Européens réussir ko, Japonais réussir ko. AGOA, presque Sénégalais yi profité ñu si noonu, parce que AGOA, boo xoolee siège bi, c'est au Ghana, mooy c'est loin du Sénégal. Te loolu day nekk ay obstacle au niveau de la logistique ak lépp quoi. Moo tax AGOA vraiment Sénégalais yi, ils n'en ont pas beaucoup profité.
Docteur Mor Gassama di enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom itamit économiste, taxawaay bi ni mel la am. Mu jàpp ni njott mën naa rafet ci partenariat commercial bi le.
Du nekkul lu bees, xëy na da koy continuer rek wala gën ko yokkaat comme ni ñu ko waxee, parce que ak AGOA bi am mooy permettre ak pays africains yi ñu mën di exporter, di yóbbu jaay seeni produits États-Unis te duñ fay ay taxes. Loolu yàgg na fi. Accord yi sax normalement septembre bi di ñëw la war a jeex, wala dañ ko renouveler ou pas, même si sax résultat yi dese dina, parce que Afrique comme du produire lu bëri, pour mu jaay lu bëri du yomb. Léegi nag boo gisee mu xaw a changé doxalin, ndax gis ne wax dëgg fa Yàlla réew mel ni Chine dugg na Afrique doole, am ci benn domination boo xamante ni bii nañ ci gis boppam. Tax na ne ñam buñ continuer nii daanaka day gën a renforcer rek place Chine ci Afrique. Xëy na loolu aussi war na bokk ci li nga xamante ni bii wala xaw na leen yee tuuti.
Partenariat commercial donte sax dañu ko imposé, waaye suñu économistes yi jàpp ni mën nañ cee sukkandiku bu baax ngir développement daal di am, ndax mën naa doon ab déclic ngir investisseurs africains yi.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen sos soja resto ànd ak seen ceeb bu neex bi di basmati indien ak it riz jasmin ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dinañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gadiaga garde à vue, daanaka journal yëpp xëy joxe xibaar ji seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom Source A mi ñuy wax ne ginnaaw ay waxtu ñu ko déglu ca direction spéciale pour cybersécurité, ci la ñu ko garde à vue. Police bu Plateau fa la fanaan tey jii ci suba, ci la ñu koy déféré ci kanamu procureur bi. Discours contraire aux bonnes mœurs, mu di wax ay kàddu yu méngawul ak jikko yu ñu baaxoo. Yéenekaay bi nee nañu loolee la ñu koy toppee. Lise ko nañu neexut a gëm, waaye mooy li am. Incroyable mais vrai. Téye nañu Badara Gadiaga ca police ba war koo déféré tey jii ci kanamu procureur bi ndax tuumay discours contraire aux bonnes mœurs. Moom Badara.
Badara Gadiaga, journal bi mi ngi ñuy wax ne auditionné nañu ko audition bu yàgg te gudd. Ay boori minuit ci la ñuy soog a pare ci moom. Tuuma yi ñu ko doon toppee, yéenekaay bi nee nañu ñett la woon, ginnaaw bi ci la ñuy dindee ñaar yi, mu des benn. Maître Soumaré bokk ci avocat moom Badara Gadiaga dañoo xamal ci yéenekaay bi ne ab clientam di Badara Gadiaga, bi muy jano ak enquêteurs yi, li mu waxoon keroog ca jàkkaarloo dindiwu ci lu toll ne tarfatal ay. Libération xëy di ñu jottale li Badara Gadiaga wax démb ba ñu koy déglu ca direction spéciale bu cybersécurité. Tribune nañu ko wax li wax la ca des. Dictature gi ñuy wax ci réew mi, Tribune nee nañu mi ngi tàmbale sampe ci Sénégal, ndax bés bu Yàlla sàkk ñu digg ci réew mi ay journaliste, ay chroniqueur ak opposants yi ñuy convoqué ak di leen tëj kaso. Rax ci dolli li ñu naan kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey, yéenekaay bi nee nañu dafa feeñ bu baax a baax ci mbiri Badara Gadiaga yi, ndax mënut a séq wax ci ak député Amadou Ba Pastef. Ñu convoqué ko, convoqué Amadou Ba, ñu dem wuy ji ñoom ñaar, ñu téye ko moom Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba mu doxi ay soxlaam. La si ne kay nañu noonu ñu doxale ak Badara Gadiaga, opposition bi ci réew mi, ñu bari ci ñoom ak société civile bi ñoo ngi koy ñaawlu ak di ko naqarloo ko jébaane. Bokk na ci ñoom Moundiaye Cissé bu ONG 3D mi jàpp ci xët mu njëkku la Sénégal ne démocratie bu Sénégal moo dellu gannaaw. Ginnaaw loolee, journal bii di L'As mi ngi ñuy yegg mobilisation bu rëy bi amoon démb ci buntu cybersécurité di fa ñu convoqué woon Badara Gadiaga. Journal bi nee nañu gis nañu fa Bouba Ndour, gis fa Fou Malade, gis fa acteur bi di Pape Oumar Diop, Pot Omar Sow bu APR, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ñeneen. Journal L'Observateur jaara ca di waxtaane popularité bi Badara Gadiaga am ci réew mi ba mu feen démb ci buntu cybersécurité. Moustapha Diakhaté ma ca kaso ba ak journaliste bi di Bachir Fofana, Le Quotidien nee nañu ba léegi xamaguñu fu ñu féete, ndax démb la tribunal waroon a joxe werdikam, wax li mu dogal ci seeni mbir, waaye grève bi syndicat travailleur justice yi nekkee moo waral dañoo dàq yëfi, renvoyé ko bu 16 fan ci weeru sulet. Li mu jur, yéenekaay bi nee nañu mooy ñoom ñaar di Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana dañuy wéy di desandeegam ci kaso bi. Kaso boobee ko fa nekk ba fay bëgg a yàgg di Xaadim Ba borom Locafrique. Point Actu nee nañu moom Xaadim Ba ak Ousmane Sonko ñoo bokk lu ñuy xeex ci gis-gisu Charles Faye. Li tax mu wax ko nee na mooy gis nañu keroog premier ministre Ousmane Sonko ci live mu doon def, mu doon jébaane ay rëq-rëq yu mu gis ci ni justice bi du doxe. Charles Faye ne looleet noone la ko Xaadim Ba ñaawloo moom it ci ay mbiram, ndax moom Xaadim Ba dafa gis ay manquement yu bari yu justice wane ci ay mbiram. Bokk na ci demande levée mandat dépôt gi mu doon sàkku ci ñu rejeté ko ci jamono joo xam ne rapport d'expertise bi juge bi santaane woon ci ay mbiram. Moom Xaadim Ba la conclusion yi wane moo di waa douane ñoo juum, waaye loolee taxul ñu bàyyi ko, ma ngi ñu teg ca kaso ba, bàyyi ko fa mel ni ku ko fay bëgg a fàtte. Fay Jomay président de la République bu Sénégal nganam nga ci États-Unis, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu ci dellu si ba dañuy jottali waxtaanam wa diggam ak président bu États-Unis di Donald Trump. Yëf yi mi ngi ci journal Libération, Tribune, journal L'Info, Point Actu, La Sénégal, journal Les Échos, Walf Quotidien, Source A, Le Quotidien, Soleil National, Enquête yéenekaay, Sud Quotidien, L'Observateur ak Rewmi Quotidien.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen sauce soja resto ànd ak seen ceeb bu neex bi di basmati indien ak it riz jasmin ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee moo ni wàllum wax sa xalaat ak fan la war a yem. Sabab li di jàpp gi ñu jàpp Badara Gadiaga di chroniqueur bu TFM. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Samba Dang, bokk ci parti bi di PASTEF, nekk tam vice président ci Assemblée nationale. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Sëñ Moustapha, sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wër. Sëñ Moustapha Mohamed borom niveau yi, yàlla na fi Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi yëpp.
Amiin.
Daal Ndiogu, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu auditeurs u RFM yëpp, ku ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf honorable, jërëjëf. Dinañu ànd ak tamit beneen Samba, kon ñaari Samba la ñu am. Beneen Samba di Samba Faye, moom moo yor kàddu ko parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiogu, di nuyu auditeurs u RFM yëpp, donc nuyu Sénégal yi, nuyu tamit su ma seqal waxtaan muy Samba Dang honorable.
Di sa turandoo moom la xale yi tàmbale moom Samba Dang. Yow en tant que ku bokk ci Pastef, naka nga gisee jàpp gi ni jàpp Badara Gadiaga, mu lépp tuk nekk ci émission bi mu amoon ci TFM jàkkaarloo moom ak ki nga xam te ne mooy Amadou Ba, ci kàddu yoo xam te ne Amadou Ba wax na ko, moom mu daal di koy waxaat, ñu daal di ko ci jàpp moom Amadou Ba sax déglu nañ ko démb, bàyyi ko mu ñibbi këram. Yow d'abord, ses réactions ci coow loolu.
Maa lay gërëm lu baax a baax a baax, El Hadj Ndiogou Diène. Dafa am benn xalaatkat bu mag bu doon wax ne doomu aadama yi dafa am ñett yoo xam ne moom la ñu war a waxee. Am na ñoo xam ne dañuy wax ci doomu aadama yi, maanaam ci nit ñi rek la ñuy topp di wax. Am na ñoo xam ne ci xew-xew yi moo leen sonal. Am na ñoo xam ne moom dañuy xalaat ñoom nan la ñuy def ba réew mi jëm kanam, maanaam dëkk bi jëm kanam. Ñu mel ni ñooñu nag, ku mel ni le président Ousmane Sonko dajee bokk, nga xam ne li muy xalaat yëpp mooy nan lay def ba réew mi jëm kanam, nan lay def ba réew mi soppaliku, lan lay def ba réew mi bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ci ñu am ko ci. Loolu moo waral sax parti bi di PASTEF moom bokk ci ñu ko créé, taxawal ko, xeex ba tey jii nii ñu nga xam ne moom mooy pouvoir ñu jël ko teg ko ci loxo. Loolu moo waral barke démb sax ngeen gis le président de la République demoon Amérique Waxtaan fa ak la première puissance du monde muy États-Unis ak le président pour ñu jéem a xool ñoom nan la ñuy jàppale Sénégal suqali ko. Loolu moo waral sax le premier ministre temps yii passé yéen tam ngeen gis mu dem Chine di dox ngir li nga xam ne mooy diplomatie économique, maanaam jëflante diggante réew ak réew, fexe ba réew mi jëm kanam, ñu jëlee seen bopp.
Léegi si booy tontu si question bi, loo ci tontu li ñuy wax àllkala ji, loo ci tontu?
Kon ñooñu bu ñuy rey seen bopp ci réew mi, di ñuy rey seen bopp ci loolu, man jàpp naa ne képp koo xam ne xëy nga, da nga leen a war a gën a dooleel, gën leen a jàppale, gën leen a ñaax ci loolu pour ñu gën a jëlee réew mi nga xam ne moom moo koy jëmale kanam. Loolu nag nekk na loo xam ne ñun suñu sas la. Nit ki nag bu ñu la sasee nga nekk ci ab waar, da nga ciy rey sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Te sas boobu nag sénégalais yi sas ñu, sas boobu nag nga xam ne ñoo ngi ciy rey suñu bopp ilaa yow mi diin duñ ci jóge. Ku mu neex nag nga am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, parce que nit ko aussi la mu am rek la mën a joxe, la mu moom la mën a joxe. Léegi nag moom bu fekkee dafa am safaan bi, am leneen loo xam ne moom ci moom lay jóge mu koy jox ay doomu aadama, loolu kenn mënu ci dara. Waaye nag dañoo nekk ci réew moo xam ne taabalu ñetti tànk la, maanaam li ñuy wax le pouvoir parlementaire, le pouvoir judiciaire ak le pouvoir exécutif. Ku nekk nag daa am rôle booy joxe. Réew moo xam ne daa am loo xam ne boo ko fi waxee, am na ñu war a ñoo xam ne ñoom ñoo war a doxal li nga xam ne mooy yoon. Bu leen neexee ñu gis ne na nga ko waxee baaxut wala na nga ko waxee jubut, ñoom itam ñu woo la jëflanteeg yow la nga xam ne moom la jëflante ci wàllu yoon. Loolu nag dañ koy bàyyeeg waa yoon parce que ñoom ñoo ci war a wax, ñoom ñoo ci war a def. Mais ñun li ñu war mooy li nga xam ne yaakaar bi nga xam ne askan bi am nañ ko ci ñun, yaakaar bi nga xam ne réew mi am nañ ko ci le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jox leen ko, ñu ciy rey seen bopp, te ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont, ci loolu la ñuy nekk.
Mais justement yéen da ngeen nekkoon ci opposition bi, Ousmane Sonko ak ñi nga ànd yéen ñëpp di xeex wàllum liberté d'expression, maanaam nit ñi am sañ-sañu li ñu xalaat ñu def ko, ngeen doon ko ñaawlu ci nguurug Macky Sall ne dañuy tënk nit ñi. Tey jii bu ngeen doxalee nii di jàpp nit ñi ndax seen xalaat ak yooyu, est-ce que loolu waroowul ak li ngeen doon liggéey bi ngeen nekkee opposition?
Xam nga, wax sa xalaat liy jëmale réew mi kanam, wax sa xalaat liy ñoŋal dund doomu aadama yi, bokkul ak ŋànk benn nit topp ko loola neex nga wax ko guddi, wax ko bëccëg. Ça n'a rien à voir, parce que gis nga doomu aadama lii nga xam ne moom mooy li ñuy wax maison de presse, liñ ko sant mooy mu jël lépp loo xam ne mooy information bu dëggu buy jëmale réew mi kanam, buy jëmale dund doomu aadama yi kanam, mu koy waxtaanee di ko def. Masalan tey, est-ce que mën naa laa laaj lii nga xam ne ñoo ngi koy wax ci chroniqueur wala leneen ak leneen, dégg ci kenn koo xam ne jóg na wax ci wàllum jiw bi, jóg na ci kenn koo xam ne jóg na wax ci wàllum engrais, dem na ci kenn koo xam ne jóg na wax ci wàllum li nga xam ne moom mooy dugub nga xam ne moom la ñuy dunde, wala ceeb bi nga xam ne au moins 1 million ba 2 millions de tonnes dañ koy jëli bitim réew di ko indi ci biir réew mi, est-ce que dégg nga kenn ku ci wax? Kon man jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon war a waxtaane. Loolu mooy li nga xam ne bu ci askan bi waxee, presse bi wax ci, média yi wax ci, su boobaa Sénégalais nañ ci mën a waxtaan. Waaye nag jël Alaaji Njoogu Jéen xëy ba ngoon jot, yow Alaaji Njoogu Jéen ngay xëyee, Alaaji Njoogu Jéen ngay gonte, Alaaji Njoogu Jéen moom ngay fanaanoo, nekk ci acharnement boo xam ne kenn xamul lan la. Ah, su boobaa aussi dañ lay bàyyi.
Mais ku jiite tamit loolu du mënta ñàkk, àdduna moo di demee, ku jiite moom foog ñuy wax.
Léegi nag moo tax
loolu moo mënta ñàkk ak ku mënti doon nag.
Léegi nag moo tax nag kon su boobaa aussi kuy wax nag na wax si ngir Yàlla rek tax nga wax, ngir sa dëgg rek tax, sa aqulaay taala. Su boobaa aussi boo génnee nag sa làmmiñ bay wax li nga xam ne moom yow la concerné, mooy sa responsabilité individuelle, su boobaa aussi loo ci góobee nga gar ko. Waaye li nga xam ne moom mooy askan bi, li ñu moom ñun askan bi, penc mi, maanaam penc mi dafa am loo xam ne moom la ñu mooñaale, te li ñu mooñaale muy yar, muy teggin, nekk na loo xam ne kii nga xam ne mooy suñu kilifa, muy Alaaji Njoogu Jéen, muy Samba Faye, muy keneen, am na yoo xam ne duñ ko yëkkati mu teg ko ci ndoddam, duñ ko yëkkati mu teg ko ci boppam, parce que kooku am na leneen lu ko doy. Li ko doy mooy Sénégal gi mu yenu, noonu la ñuy def ba mu yenneeku ko, ba nga xam ne ndab la nga xam ne mooy lekk ga ca nekk, ñun ñëpp ñu mën koo lekk. Waaye nag li ñu yiital du moom ñu faqastal ko ba mu daanu, ndax su daanoo ndab la daanu, su ndab la daanoo ñun duñ ci lekk. Donc kon kooku amul njëriñ ci ñun. Li am ci njëriñ mooy lan la ñuy fexe ba ndab la mu yenu mu wàcc ko bu baax a baax a baax a baax, ñun tam ñu mën cee xéewlu bu baax a baax a baax a baax, réew mi gi ci seen bopp. Loolu moo ñu ñor. Waaye du ko faqastal nag, su boobaa réew mi mooy jóg taxaw ne la: ah, kii kat doo ko faqastal, parce que suñu njëriñ la yenu, te comme suñu njëriñ la yenu nag waroo ko faqastal. Loolu le pouvoir judiciaire di doxal ci am réew.
Samba Dang, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañu ànd ak Samba Faye. Dégg nga li honorable wax, maanaam wax sa xalaat, mais ak nañ koy waxee. Am na yoo xam te ne dëkk lañ la nekk tam, kenn mënul bàyyi lu neex waay def ak lu neex waay wax. Noo gisee kàddoom yooyu ak mbirum Badara Gadiaga?
El Hadj Ndiogou, li mu wundu moom mooy responsabilité. Moom nee na dafa am ñoo xam ne dañuy wax ci nit ñi rek. Ma fàttali ko ni tamit dafa am ñaari xeeti kilifa ci dëkk.
Mooy ñi nga xam ne bu jëyee daanoo ci kaw askan bi, seen xel ak seen xalaat yépp mooy ni ñuy def ba teggi jëye boobu. Am ñoo xam ne ci seen baneexu bakkan la ñuy nekk, comme Covid 19 bi, am na ñu doon xalaat nan la ñuy def ba Sénégal génn ci. Am na ñoo xam ne capuchon lañ daa sol, doom doxi seen i soxla, fekk ñi nga xam ne ay li ma tuddee les naufragés de la vie, ñu jóge ci kaw ga comme man, amuñu njàppandal, amuñu dara, ñu jógi seen kaw. Loolu c'est un fait. Beneen fait bi mu wax te ànduma ci moom, nee na démocratie table ñetti tànk la. Ma ne ko bu dee loolu dina daanu, moom dafa xamul démocratie avancée yi, waaye ñeenti tànk lay am. Bu weesoo ñett yi mu lim, dafa am la presse. Loolu ñëpp xam nañ ko, la presse. Et presse boobu nag, boo ko waxee da nga wax liberté d'expression. Liberté d'expression mooy nit ki na wax li mu xalaat. Ñu ñëw ci Badara Gadiaga. Badara, waxuñu ko ne li nga wax du dëgg de. Man li ma ci li ay avocat am génne mooy dañ ko ne li nga wax àndut ak worma. Mais nañ ma wax lan la Badara Gadiaga wax lu àndut ak worma lu Amadou Ba waxul. Nañ ma wax lan la Badara Gadiaga wax lu àndut ak worma lu tribunal bindul. Waa léegi bu fekkee ne tribunal bi da ko bind, bu ko faram-fàcce tegginiwul tribunal bi ko bind, kon nu ñu koy def? Waa ki jëf-jëf ji ñu bind, kon nu ñu koy def? Donc ça ne tient pas la route. Lii xam nga lan la? Parce que mooy nit ki nga xam ne dafa télé gaaw a mer, képp ku wax ne li ngay def demewul noonu rek mu dal sa kaw. Loolu mun nga ko seetlu boo nekkee ci football, da nga gis joueur boo xam ne day mer a mer ba boo ko duutee sax mu kàjji la, jël carton rouge. Loolu moo leen di dal fi ñu nekk nii nii nii. Or loolu lan moo koy firndeel? Mooy premier ministre moo ñëw Assemblée nationale. Lu weesu li honorable député lim fii nii yëpp ci ay problème ne lii économie, lii nangam. Premier ministre ci jëm boppam moo njëkk a ne ñii wax nii dinaa leen effacer. Ma jàpp ne kuñ yéen loo xam ne Sénégalais yëpp ñoo ci bokk yem, mais ñi ngay ut a effacer sax ci lañ bokk yem. C'est-à-dire yow sa préoccupation warul nekk ne man naa nan laa leen di effacer, mais nan laay fexe ba nga xam ne li taxoon ma falu dina dox. Or li taxoon ñu falu lan la? Njoogu, man inventé wu ma dara. Ñoom ne woon, ñoom ñoo ne woon fonds politique dafa xaraam. Biñ ñëwee ñoom ci lekk ba car macha Allah ñoo ngi toll nu leen neex, ñu jégal ma. Ñoom ñoo ne woon ne dañuy def appel à candidature, defuñu ko. Ñoom ñoo ni woon ni dañuy rationaliser. Premier ministre Assemblée nationale la ko wax officiellement ne juin, balaa juin di weesu, agence yenn yeeg yooyu noonu di yàq yëpp dinañ ko dindi. Ba ni may wax ak yow nii dañul. Premier ministre Sénégal moo defoon conseil interministériel le 15 avril, ne woon ni jiw yeeg yooyu, engrais yeeg yooyu yëpp dina disponible à partir du 25 avril. Ba ni may wax ak yow nii nii ci kaw ga, jiw yi ni mu war a demee demeewul noonu, engrais yi ni mu war a demee demeewul noonu. Donc voilà les problèmes yoo xam ne moom la ñuy wax. Léegi nag ñoom xam nañ ne mënuñu ko faj. Ku wax ñu rendi ko. Léegi ma wax leen ne képp ku am intelligence politique, xam-xamu àdduna nii dundu rek, xam nga ni du ne ki koy du ne ginaar gi mooy sab moo tax bët di set, mais en réalité bët mooy set tax ginaar gi di sab. Donc bu la neexee reyal ginaar yëpp, bët dina set. Donc nañ
Mais est-ce que tamit wax sa xalaat, mën nga wax sa xalaat mais ànd ak responsabilité, loo xamante ne du xotti war ma kenn, nga wax ni nga war a wax te du am benn problème? Est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ne mooy li jaadu, moom la yan santaane?
Li ngay wax nii xel nangu na ko, Njoogu, waaye nag dama mos wax waa Pastef 2021 ba jonn tey nii, buñ ko waxoon sax ñu ne nañu opposition de l'opposition. Tey alhamdulilah Yàlla jox nañu dëgg ñun ak suñu président Thierno Alassane Sall. Dama leen doon wax ne booy suul sa nijaay ci sën, sa jarbaat moo ngi lay xool. Ousmane Sonko moo ni woon fi ne bu fekkee ne waa APR am na lu nekk seen diggante tànk, ndax loolu war ma am na si. Ousmane Sonko moo ni woon ni nu mu tuddati, dinañ ko rendi doggati ko, parce que li dinañ def comme ni ñu def Samuel Doe, mooy rendi ko daggati ko, ndax am loolu war na si. Moo ne woon diw dafa fen a fen a fen ba ñuul kukk, mu mel ni sax ñun suñu der bu ñuul dañ ko war a askanalee fen. Moo sax lu mu fi waxul lan la? Moo waxoon ne Maham Diallo lâche la, moo fi wax lu ne. Kooku nag bu nekkee tey ne mooy yar nit ñi, dama koy ne da nga disqualifié, ni ko keneen kooku waxoon ne sax dafa disqualifié ci leneen, waaye moom dafa disqualifié pour yar nit ñi. Or nañu wax effectivement, nangu naa ci, mais wax ànd ak worma. Nañ ma wax ban wax la Badara Gadiaga wax lu àndut ak worma, lu dul ne tribunal lii la bind. Waa léegi wax ne tribunal lii la bind, kii Amadou Ba waxul ne tribunal dafa ne, Amadou Ba nee na tribunal moo ne ku jigéen ki da doon jaay boppam, ku góor ki da doon jënd. Loolu Amadou Ba ko wax ne loolu la tribunal wax. Waa léegi ñu bàyyi ko mu ñibbi. Léegi Badara Gadiaga bi wax nag, ñu ne ko non non non, yow yaa ku ma amul ndey bi, nañ la jàpp. Loolu ça tient pas la route.
Ah, nañ ñëwaat ak yow.
Nañ Nañ jàpp ñëpp, tëj ñu ñun ñëpp ci cellules yi. Ça va continuer. Ñun moo naale wuñ ñu njaam, dañuy wax. Diomaye xam na ko, xam ne ñoo bokk fi ñu jógee, xam na ne ñun duñ ragaluñ de. Mun nañ am nag kersa nii noppi keel, mais boo buggee jógi suñ kaw ñu jamaarloog yow bu baax te dina ko xam.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Samba Faye, laataal dañuy àndaat ak Samba Dang jëm ci wàllum taxawaay opposition bi. Gis nañ seen taxawaay, kàddu yeeg yooyu ngeen nangu ko tey, ngeen ne nit ñi dañ leen di tënk wala du ñu wax seen xalaat. La preuve mooy ma jàmbal sa convoqué nañ ko ci affaire bi ndax tweet bu mu def ci mbir mi. Est-ce que loolu dina wéy, dina jàll ci réew mel ni Sénégal? Parce que ñu bëri dañ gis ne dictature la ñu bëgg a imposer te loolu askan Sénégal du ko nangu.
Ma leeral benn mbir rek. Mooy léegi nii am na lu mu wax loo xam ne man jàpp naa ne moom ci boppam war naa xoolaat bu baax li muy wax. Néew ma ne démocratie ñetti table ñetti tànk la, dafay leer. Dama ne Sénégal réew moo xam ne la institution, maanaam ñetti institution la am. Réew muy doxee ak ñetti pouvoir la, maanaam pouvoir judiciaire, pouvoir législatif ak pouvoir parlementaire. Loolu dafa leer. Yaakaar naa li muy wax noonu man maa gën a xam téeméeri yoon, donc loolu nekkuñ ci loolu. Muy benn, ma rectifier ko foofu. Beneen bi mooy débat de personnes yi, dégg nga ko. Seen wax yëpp doo leen ci dégg lépp loo xam ne ay pour développement la, intéressé wu leen. Moom bu ñu xëyee ba ngoon jot ñoom ñëpp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Donc lan moo leen intéressé mooy comme ça tey boo bëggee rey jaan, maanaam bu la der bi intéressé na muy doxee bu mu la intéressé, mais dagal bopp bi rek, boo daggee bopp bi rek mu jeex. Donc ñoom leen intéressé tey mooy jàpp nañ ne ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème. Effectivement nag Ousmane Sonko mooy seen problème, parce que Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne bi réew mi nekkee ci guuta, maanaam bi ñu fiy rey ay nit, ñoom ñooñu di wax yëpp kenn waxut, moom moo jóg wax. Bi réew mi ñàkkee maanaam am ay problème, moom moo jóg wax. Bi ñu jëlee suñu dette publique leba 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 leb ba am ak dette cachée, moom moo jóg wax. Moom kese moo tax Assemblée nationale ne leen réew mi yéen a ko dugal ci guuta, dinañ sonn te coono boobu dina continuer di am, ñoom ñu ne cell. Kon ñooñu man wax dëgg Yàlla am na loo xam ne ñun bëgguñoo wàcc ba niveau bi ñu nekk. Xam nga nit ki boo nekkee 10e étage, nit ki nekk ci rez-de-chaussée bi di la yuuxu, doo wàcc boo rez-de-chaussée pour yéegaat, effort boobu doo ko def. Maanaam yow da ngay xool réew mi noo koy jëlee 10e étage yóbbu ko 11e, yóbbu ko 12e, yóbbu ko 13e. Ñoom li ñu bëgg nag mooy indi débat de personne, débat de caniveau, pour ñu wàccaat ba rez-de-chaussée waxtaan ak ñoom. Wax dëgg Yàlla Sénégal yi sasuñ loolu. Sénégal yi li ñuy sas mooy nan la ñuy fexe ba mbay mi jëm kanam, nan la ñuy fexe ba leneen ak leneen jëm kanam. Ci loolu lañ nekk te incha Allah nañ ci continuer. Léegi ma ñëw ci sa question. Xam nga réew mi dañoo nekk réew moo xam ne réewum pencoo la. Sénégal réewum pencoo la, réewum waxtaan la. Bu ñu waxee ñu xool wax ba ca gën a baax, ñu tànn ko ngir jox ko réew mi, jëmale ko biir réew mi. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa nekk ci réew moo xam ne yow la la intéressé mooy man de combat bi ñemu ma koo yenu, waaye nag naa ko jox ay chroniqueur, bu ko defee ñoom ñu yenu ko, parce que ñoom ñooy nouvelle opposition bi tey. Su boobaa kon caaxaan baaxul. Gis nga oga anga tig tig taxul. Gis nga boo gisee dara rek dara moo tax. Boo gisee tey opposition bi yëpp daw gaa gannaaw ndeysaan dem bootu ci gannaaw chroniqueur yi, mooy ñoom seen bopp xam nañ ne amuñ lu ñu opposé wu. Comme amuñu matière bu ñu opposé wu nag, xam nañ ne mënuñoo exister nag, ñu ne dañ gaaw bootu ci gannaaw nag kii nga xam ne mooy chroniqueur, su ko defee ñu yóbbaale ñu, maanaam ngelaw bu ñu yóbbaale. Waaye loolu du sotti, ndax li tax du sotti mooy bu soobee Yàlla incha allahu rabi Sénégalais yi am nañ kóolute bu rëy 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 ci le président de la République, am kóolute bu rëy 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 ci seen
Léegi ci wàllum dictature bi ñu bëgg a imposer, wax sa xalaat, parce que premier ministre boppam wax na assemblée ne dañ leen di effacer, am na yoo xamante ne duñ ko nangoo ci réew mi. Est-ce que loolu tamit posé wul problème? Parce que état démocratie.
Xam nga wax bi ma lay wax rek, xam nga wax bi ma lay, xam nga yaa ngi ñuy dog ma, soo ma dogee aussi du tere man la may wax dinaa ko wax. Te kon su boobaa yow sa temps ngay ñàkk.
Ayca.
Ngay am temps d'antenne. Moo tax may expliquer nga may dog, parce que li ma la wax mooy len.
Mais dañ lay relancer aussi, loolu ci la bokk tam.
Kóolute bi nga xam ne Sénégal yi am nañ ko ci premier ministre, am ko ci président de la République, bu soobee Yàlla kóolute boobu nañ ko gën a exercer. Dinañ def sax boo def lu raw seen njort ci li nga xam ne moom mooy développement réew mi. Ndaxte kat réew mi dañ ko war a développé. Te war koo développé nag moo tax su boobaa dañoo war a dem wagasu suñuy wagg, dem nag liggéey yi. Xam ne nag seul le travail paye. Dem ci tool yi, dem ci àll bi, sàmmi, bàyyi kàcc gi ak sàcc gi. Su boobaa ñun Yàlla xam na ne war nañoo mën a développer réew mi. Waaye bu fekkee ne dañoo fay ay nit ñu toog nag xëy ci bongoon jot di saaga ay nit, su boobaa le pouvoir judiciaire nga xam ne mooy yoon moom su boobaa dina def li mu war a def, parce que loolu mooy waru garam te incha allahu rabbi dina ko def. Waaye nag ñi nga xam ne liggéey moo leen war a def pour réew mi, dinañ xëy ba ngoon jot di liggéey ngir réew mi, parce que loolu la ñu am. Ndax nag gis nga à la fin doomu aadama la mu am rek loolu lay joxe. Bu fekkee dafa am lu baax, lu baax lay joxe. Bu amee safaan wa aussi safaan wa lay joxe. Mais ñun li ñu war mooy fexe ba réew mi yaakaar gi ñu am ci ñoom Ñu doxal ko te incha Allah dinañ ko doxal.
Jërëjëf honorable, ñu lay sant di la gërëm. Mu nekkoon Samba Dang, bokk ci parti Pastef. Daaneel ak Samba Faye ci wàllu moom tey jii tension am, kenn jàpp yeeg convocation yeeg yooyu, nan lañ mën def ba dal am si réew mi ngir nag ñu xalaat développement, ñu suqale réew mi, parce que moo gën a soxal tamit askan wi?
Alors dama ci préciser benn affaire rek. Xam nga Pastef, boo leen déggee dafay mel na Sénégal ci ñoom la commencé. Nee na Sonko rek mooy mel mi nga xam ne moo wax lii lii lii. Ma fàttali ko ne man Samba Faye mi waxaguma Thierno Alassane, man Samba Faye, 2011 bi may jóge université, doxe université ba Assemblée nationale, ñuy bañ loi boobu, Sonko moo ngi nekkoon bureau am à quelques mètres, taxawlu loon Sénégal. Thierno Alassane Sall bi muy wax ne nañu band mooy suuf aéroport bi duñ ko dagg ba ñu génnee ko Sénégal, boobu Sonko moo ngi fab saakam di défendre Tahirou Ndiaye bi nga xam ne affaire suuf la woon ba mu mujj fe yoon nangu woon li ñu ko waxoon. Donc faut pas que les gens pensent que Sénégal tey la nekk. Effectivement, pour ñoom tey la nekk, parce que ñoo doon nelaw bay soog a yeewu. Mais nag nañ xam ne Sénégal ay nit a ko tabax, ay véritable patriote ñoo ko tabax ba mu yegg si fii. Beneen affaire bi, nee na nañu wax xam-xam. Xam nga, heureusement dem na. Man dama bëggoon ñu jàkkaarloo. Ma ne que biñ jéemee wax xam-xam, moom mii Samba Dang moo dem TFM di wax, fekk ñun wax nañ leen ne le nu mu tati Assemblée nationale, bureau bi respecté wul parité. Mu ne puisque nee nañ le bureau est composé en outre du président, en outre, mu ne outre boobu dafa exclure président. Nga defe ne prof français war est digne de wax loolu noonu, ne en outre c'est exclusif, alors que muy inclure. Donc loolu rek laa ko ci bëggoon fàttali. Li ci des mooy, écoutez, la liberté d'expression, c'est un fait sacré. Ñun ñëpp d'accord nañ ne nañu waxee yar. Ñun ñëpp d'accord nañ loolu. Ah, mais dama bëgg a wax ñu wax ma ne diw mii aspect sangam bi mu wax moo nekkul yar, mais ñoom loolu duñ ko wax. Léegi nag, comme mënuñu wax ne diw sangam li muy waxee moo nekkul yar, en réalité, au fond, li ñuy déplorer nii mooy nit ki day wax lu leen neexul, mais li leen neexul ñoom ñoo ko def. Ils n'ont qu'à s'en vouloir à eux-mêmes, te ñooñu ñoo ci ay parrain. Ma ne ma terminer ci loolu, si vous permettez. Serigne Bara Ndiaye Ok, Serigne Bara Ndiaye bi nekk député tey wetu Samba Dang, mais taxaw na fi télé ne Thierno Alassane Sall magam bu jigéen dafa ñëw ñaan di doon ñaan lu ci moom pour kii, pour Sonko falu, te loolu amul.
waxtu bi dab ñu.
Thierno amul nu mu tati jigéen sax. Ba pare, je vais faire une révélation d'ailleurs: yaayu Thierno dafa woo sëñ Bara Ndiaye mu jégalu bay bëgg a dee, mais te bu ñëwee
ci kii ay affaire privée la, ay mbirum nit la, at débat personnel la yooyu.
C'est pour les amener à constater ça, que en réalité ñoom, je concluais sur ça, ñoom ñooy les maîtres du débat de personnes, mais ñun dañ leen mos a woo ci développement, et buñ ko sañee nag, buñ ne nga nañ ñëw wuyu ñu ci développement, on verra.
Jërëjëf, jërëjëf Samba Faye, ñu la sant di gërëm. Ma fàttali ne yaa yor kaddu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Del di gërëm Samba Dang di député bokk ci parti Pastef. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khadre ci machine bi, production Aliou Ba ak Abdoulaye Diop, chef d'édition Boubacar Dieng. Ci kanam tuuti yëgle tàgg yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd bi RFM, ñeen ak jàmm.